Ak Mantoulaye ci Bundoy.
Dikkati naa doole day doxul jàmm. Président de la République Macky Sall, Le Soleil yéene kaay ne xel mu dal daal la amee ci yële élection présidentielle. Ba mu demee ca Kanel, moom président Macky Sall kor Marème Faye ba tey dafa ni leen: ma ne damaa bëgg nag ngeen gagné 100 boo jël 90 yi, 90%, 10% yi daal bàyyee leen ko opposition bi. Waaye Bakel ak Goudiry waatal nañ président de la République Macky Sall ne ko fii mokk na, ndam li moom yaa koy jël. Direct Info ne booba dafa mel ni dañoo sóoraalewul nag ñibbi si Abdoulaye Wade. Moom Pape du Sopi day mi ngi ci Ndakaaru niki démb. Maître Wade nag daal di ne waa faax ci fauteuil chef am, jiite nag l'opposition bi, waaye tam rue publique bi, askan wi ci mbedd mi démb daal amul lu ñu sargalewul président Abdoulaye Wade ca 2000 nag. Bu leen fàttali ci naaj bu tàng jër la gaa yi nag tertu Abdoulaye Wade, tertu bu mel ni bu buur, gannaaw ba mu daanoo ci nguur gi 2012. Ba muy ñëw guddi woon na lool, terewul nag askan wi génn nañ tertu Abdoulaye Wade. Wade ak sénégalais yi nag daanaka sëy la boo xam ne dee su ko mën a tas de du yomb, dëddale leen déedéet. Bu weesoo coalition bu Macky Sall bii di Benno Bokk Yaakaar, kenn mënta mobiliser ba raw Abdoulaye Wade mi. Secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais mani la phénomène dëgg la ak lu at ci kawe kawe kar macha Allah. Abdoulaye Wade daal ma nga fa mu ne woon. Réew mi quotidien ne loo ci mënti dégg jàppal ni Wade moom ma ngay campagne te amutub candidat. Le Quotidien ne Abdoulaye Wade kay nguurug Macky Sall gii la daal di défier. Nee na nag gars yi lakk leen seeni carte te ngeen yàqaate matériel électoral bi ndax élection du fi am. L'exclusive ne ma Wade day ñëw na démb ne dara andiwu ko nag lu dul jële fi Macky Sall. 24 heures ne Abdoulaye Wade mobilisé na. L'enquête ne bu mobilisé de amul lu mu bàyyil Macky Sall, yàq na ko laa la wax ba mu mel ni dàll bur sol 50 at ba mu ràpp lool. Les Échos yéene kaay ne na ko candidat yi def daal la leen Wade defi. Daanaka opposition bi faalewu ca kenn, waxu ca kenn. Macky Sall daal la yore ay martoom rek di ko cor. Wade nag ne toogaay jeex na, léegi dañuy tàmbalee na def ay meeting ak ay marché fépp ci réewum Sénégal. Abdoulaye Wade ne ma wax leen benn secret nag, ci jamonoy Abdou Diouf ak tey, moom ilimaanum jëwriñ bi dafa am benn fonds boo xam ne dañ ko koy jox spécial Casamance lañ ko duppee, 60 milliards ci suñuy koppar la. Fonds yooyu nag jàpp leen ni Macky Sall alal ji muy ndamoo tey ne am na ko foofu la jógee, rax ci dolli ñu jox ko bopp nguur gi. Macky Sall nag di def la ko neex, jël njabootam gépp daal da cay teg, waaye ñoo ko fii jëleeg jàmm. Le Quotidien ne présidentiel daal neex na ba pare. Moom Khalifa Ababacar Sall kay suba la fas yéene wax gannaaw cour de justice bu CEDEAO atte ga muy daal di joxe ci Khalifa Sall mii mën naa doon candidat ci élection présidentielle yi am déet. L'exclusive ne ma ne la tey laa leen di wax la Khalifa fas yéene wax ëllëg. Khalifa ëllëg dina jàppale Idrissa Seck te li ma wax dara du ko dindi. Les Échos yéene kaay ne Bougane Gueye Dany day ma ngay jàppale Idrissa Seck. Moom Bougane Gueye Dany nag mi ngi leeral lan moo waral mu rëkkale professeur Issa Sall, Ousmane Sonko ak Madické Niang, rawatina Macky Sall mi nga xam ni juróomi ndaw yónnee na ko moom Bougane Gueye Dany ngir mu jàppale ko. Njiital gëm sa bopp ne moom Idrissa Seck dafa sol ay dàllam ñëw seet si ma, yemu ca nag sama 19 points yi nga xam ne dama ni woon suma faloo loolu laay doxalee réew mi. Moom Idrissa Seck mu jël ko dugal ko ci programme am. Man nee woon naa ku ma nangu defal lii ma ànd ak yow, moo ma nangu defal lii ànd naa ak moom. Ñama Macky Sall yónnee woon na xuloowu ma ci, xeexu ma ci, wax naa leen ci njëkk ak teraanga ne leen mënta nekk. Man Bougane Gueye Dany ma ànd ak Macky Sall mënta nekk. Bougane ne professeur Issa Sall ni ki ñoonu Ousmane Sonko yi demoon naa seeni manifestation te kenn woowu ma ca, bëggoon nag ànd ak ñoom, waaye nag bañ ma rëkkalee ak tey professeur Issa Sall dégguma ko fi benn yoon, Ousmane Sonko woona ma fi benn yoon te leneen la ma wax. Ba may woowaat nag fekk na c'était trop tard, jëloon naa sama décision ba noppi. Vox Populi ne moom Idrissa Seck day jamono ji ma ngay yaataa yumbe, ma ngay xamal askanu Kaffrine ne leen wan ngeen ma ne nag mën nañ fi jëlee Macky Sall ci bu gaaw. Madické Niang moo war a am sax, ndax itam nag Macky Sall mënta suqali suñu réew mii. Moom Ousmane Sonko day dem ba Linguère di fa xusi Aly Ngouille Ndiaye, xamal ko ni nag takk der yi bari nañ lool ci diwaanu Linguère, lu mësta am ci sama campagne. Moom Ousmane Sonko ne Macky Sall day la ma xamal lenn la, bés bu ñu daanoo ci nguur gii yaa may jiitu kaso. Source aané yi ña ngi ca juróomeelu fanu campagne ba, waaye daal gaa yaa ngi tuy tuy sox mbiri sax dafa mujj di déraper. Ousmane Sonko moom xamal na Macky Sall ne ko da ngay organiser ay meeting ngir fecc, fecc daal moo la fa yóbbu, waaye nag la ma lay xamal yow Macky Sall mooy dangaa war a soppi boykat nag, ndax ab poids lourd la. Idrissa Seck ne waaye dañoo doyal ci Macky Sall sax mi nga xam ne la gësam tegu ko lenn lu dul yemale réew mi jam ñaajo. Réew mi quotidien ne professeur Issa Sall day la mu xam ne lenn la, soxlawu ma nag di dal ci kaw kenn ngir gañe réew mi. Tribune yéene kaay ne Idrissa Seck day gëm-gëmam lenn la, Sénégal ngoonu 24 ci weeru février dina am beneen tournant, ndax itam keneen dina nekk ci boppu réew mi. Vox Populi ne ma kaay bul tëj balaa ngay jeexal ma xamal la benn xibaar. Malick Noël Seck dem na ànd ak Macky Sall. Yendu leen ak jàmm.
Samsung bi leen di ñaax ngeen télécharger application Samsung authentique ci Play Store.